Dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee seb suñu ay vidéo.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi teew, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne baaxoon nañ koo amal ci barab bu tedd bi, muy jataay buñ daa amal naka jëkk, di ci sant sunu borom bi subhaanahu wa taala ci fekke gi nga xam ne sunu borom defal nañu ñu fekke ko, waaye ñu fekke ko ba pare tal ko, waaye ñu tal ko ba pare mu fee xéewal ñu ba ñu mën a agsi ci jataay bi. Waaye di yëkkati kàddu goo xam ne noo ngi koy yëkkati ci kàddu goo xam ne kàddu Sëriñ Mor Talla Dieng. Sëriñ Mor nag du ñu ñaari jëmm, jenn jëmm lañ. Man na ma wax ci kàddoom, man naa wax ci sama kàddu, man naa jël engagement ci sama kër, man na maa jël engagement ci këram. Kon moom bu ñu mayee teewlu tuuti rek kàddu yi ñu tënk ko, mu mel ne it ay kàddoom yépp kàddu yi cant la, waaye cant gi nag mi ngi ciy jiital sunu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko dimbali ci téereem bu tedd bi, sunu borom dimbali ko mu mokkal ko, waaye sunu borom dimbaliwaat ko it ba mu ko jàngee ba noppi, sunu borom defal ko tawfeex mu mën koo jàngale jiwaat, waaye sunu borom defalal ko ca tawfeex ba mu koy jàngale it, sunu borom defal ko ci tawfeex ñami jàngal ñu mën a mokkal ba mën a bind. Ku nekk xam na ne nit ki mën naa jàng alquran 15 at te du ko mokkal. Nit ki mën naa jàng alquran ba mokkal ko te du mën a jàngale. Nit ki mën nay jàngale jamono ju nekk te du am résultat. Kon nag tawféex yooyu sunu boroom daje ci moom, noo ngi koy ñaanal sunu boroom mu saxal ko bu baax a baax, te xam ne moom soldaaru lislaam la. Kon Sëriñ Mor mi ngi sant mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di tàmbalee ak kàddoom cantam Sëriñ Siini mi nga xam ne moo fi teew di magam ñu bokk lépp. Kàddu cant gi mi ngi koy jaarale ci moom, mu jaarale ko ci bokk yi nga xam ne teew nañ fi yépp, soxna Ndey, soxna Faatu, ba ci bokk yépp. Sëriñ Mor sant na ay bokkam bu baax, waaye sant na it ay dëkkandoom, ndax ñoom ñépp kenn ku nekk cër ba nga ko war a jox jox nga ko, waaye taxaw ga nga ko war a taxaw taxaw nga ko. Sëriñ Mor nag di sàkku ci mbooloo mi fi teew kenn ku nekk ñaanal ko fan wu gudd ak wér, te xam ne moom day ndaw la loo xam ne ak ndawam gépp jaay na ko sunu borom bi subhanahu wa taala. Te ku nekk xam na ne ku jël sa ndaw jaay ko sunu borom, sunu borom téye la sag mag. Te ñu xam ne li gën ci kaw suuf moo di jàng alxuraan ak jàngale ko, te loole ca la nekk. Donc yi fi nekk ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla barkeel. Ba ci ki doon def waxtaan wi léegi, damay wax ne ci produire daara ji la bokk, léeg-léeg ma gis ko ci image yi, kii sama produire la bokk. Kon Sëriñ Bay, ñu ngi lay sant bu baax. Keroog bi nga jàngee fi ba noppi bind sa kaamil bu alquran, ñi di ko yóbbu, maak moom ñoo ànd ñëw ba seen kër, ñëw ba ci seen dëkk, ngeen teral ñu fa teraanga ju rëy, macha allah. Kon nag teraanga jooje yàlla na rogalaat ba ak ci yéen ñëpp, ba ci bokk yi nga xam ne ñoo yoroon kàddu gi di ko séddale, ba ci bokk yi taxawu liggéey bi yépp, ba ci xaadim mi nga xam ne sunu jarbaat la, ñoom ñëpp kenn ku nekk jaar ci daara ji, waaye kenn ku nekk Sëriñ Moor nee na yëg na ne si yéen, yéen a ngi koy sagal, ndax su ngeen fi jaaroon génn ànd ak gone yi buujumaan ya ca àll ba di këf yi fi jàmbur rek leneen, Ñu wax ne kii kat ca daara ja la jaare, loolu gàcca la. Waaye nee na gàcceelu leen ko, waaye gàcceelu leen alxuraan. Nee na ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bokk yi nga xam ne nag seeni doom dañ fiy jànge, di jàng ji ñibbi ak féete bi, Sëriñ Mor nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ngir li tax mu war leen a sant mooy da ngeen a romb ay daaray daara, taamu daaraam ji indi fi seeni doom, mu nekk feek ñoom di làddanteeg ñoom. Kon yéen it ngeen cee taxawa taxawaay bu rafet. Sëriñ Mor nee na mi ngi lay sant ci confiance bi nga xam ne am ngeen ko ci moom. Waaye nag bu loolu jàllee, yéen mbokk yi ak yéen ñi nga xam ne seeni doom dañ fiy jàngale, am na taxawaay nag bu leen war ci daara ji. Taxawaay boobu nag, nañu xam ne kenn ku nekk na nga fonke sa kër, na nga fonke sa njaboot, waaye na nga fonke sa dépasse ba du manqué, war nga ko bàyyi xel daara ji. Waaye ñu xam ne sëriñ daara yi nag coow da leen a topp, ndax li tax coow topp leen, ñoom jàpp nañ ne ab sëriñ daara warut a juum, te Yàlla rek moo dul juum. Ku nekk xam na ne école yi tubaab yi fi nekk, yu nasaraan yi, képp ku fa yóbbu sa doom, da nga ko inscrire lu seer, 25 000 ba 50 000. Xam naa ñoo xam ne dañuy fay weer 100 000 ba 125 000 ak seeni déplacement, di leen fayal ay ndékki yu luxe. Koo xam ne sax da ngaa yor sa doom ji jàngi Mbàkke wala barab, su xëyee da nga ko solal yére bu cher, pompe ko parfum, solal ko dàll yu cher, jox ko paas, jox ko ndékki. Waaye ki jëm ca daara ja nag, boo xëyee la ngay njëkk a def mooy bu xottu saako ceeb ba ci kër ga jeexee, moom nga koy jox ne ko boo eggee toog ci. Aw dàllam mën naa dagg ay fan, mu ñëw ne la daal réer na ca daara ja, nga ne ko muñal, doxal te dem. Kon yooyu suñu toggoon ba xewlu ba noppi ci ngembe yi, dañuy xool maccaat ba fa des ak mboñ bojaan ja rek, ñu def ko ci bool na yutal daara ja. Moo ne Yàlla la ni yut, yutuñu daara ja. Yàlla la ni yut. Ndax daara ja mooy pàkkub suñu borom. Te bu dee ay taalibe lañ sax gëm Serigne Touba, dañuy wax ne Serigne Touba li mu gën a bëggoon ci dëkkam bi mooy toog fi di jàngale alxuraan. Kon ku wuutu Serigne Touba, kooku war nañ ko wormaal. Kon jàpp naa ne nag yéen ñi dëkk ak ñoom, ku togg ba noppi, yaakaar naa ne ganaar ga da ngaa war na tibb dënn ba, boole kook lu am solo, tibb ko ne yutal ma sëñ daara ba. Waaye kalaasu sooda gi dañuy yëy ba yax ya deste rek, ñu buub ne yut leen sëñ daara ba. Te loolu jaaduwut. Kon jàpp naa ne sëriñ daara yi, ni ngeen fonke seen borom kër yi nga xam ne bu ñu xëyee ca marché ba, ba war a ñëw, na ngeen leen di waajale, noonu ngeen war a waajale sëriñ daara bi. Kon na ngeen xam ne sëriñ daara bi, léeg-léegi war ngeen a wut ay masrobaat yu am solo, togg togg ko am solo, jox ko sa doom jay jànge ca daara ja, mu yanu ko yut ko sëriñ daara ba. Boobaa saan wuy jam ñaari picc lay doon. Yaa ngi yut sëriñ daara bi ngir berndeel ko, waaye yaa ngi koy sàkkul barkeb alxuraan, waaye sëriñ daara ba xolam dana gën a sedd ci jëmm ji ba alxuraan ji muy def ci moom day facilité. Waaye nag yor sa doom yóbbu ca daara ja di ko fayal 400, te sëriñ daara ba bu weer wa dee doo ko fay. Dana wër-wëral ne sa doom demal delluwaatal, mu delluwaat ñëw. La ngay mujje mooy sëriñ daara bi daa bëgg, sëriñ daara bi daa bëgge, moom da daa ŋàppaaral bu weer wa dee nangam. Te pourtant yow boo xëyee sa borom kër jox na la dépasse nga wuti marché. Waaw, sëriñ daara bi li mu war a jox dépasse am soxnaam nag, léegi soxnaam day xaar? Déedéet. Kon bu weer bi dee laataa ko sëriñ daara bi soxla, war nga ko yónnee. Ndax nag ku la nekkal ci naaju nga war koo nekkal ci kër gi. Te nag ñaari avantage dafa am. Mooy yow mi jël say doom yóbbu ca daara ja ñuy jàng, da ngay am ak féex ci sa kër, doo lijjanteeti kenn, ndax gone yëpp ak ca daara ja. Léegi sëriñ daara boole na di la gardel say doom, di la jàngale say doom. Te boo génnee Tuubaa gi, da ngay gis koo xam ne fi muy dénkaane ay doomam, weer wu dee day fay 3000. Dakar gi rek da ngay dénkaane sa doom ji mënu ko ta jàng, moom day dajale gone yi nii rek di leen wayal ak wut ay poupée di leen tegal, weer 15 000 francs. Soo génnee Sénégal da ngay gis koo xam ne li muy fay ci CFA boo ko xooloon day mat 200 000 francs. Léegi yow sëriñ daara bi yoral la sa doom di la ko jàngalal, nga koy fay weer 400, te bala mu caa jot dana soññee ba sonn. La ngay mujje mooy sëriñ daara bi gëmul Yàlla. Amaa sax nga fasal ko ci kanam ba bu ëllëgee boo ko rombee sax doo ko nuyu nuyu bu jaadu. Kon jàpp naa ne 400 yi ngeen di fay sëriñ daara yi du dara. Loolu moom képp ku jàpp ne 400 ya ngay fay sëriñ daara xaalis la, nax nga sa bopp.
La muy def ci sa doom mënoo ko fay, boo ko doon fay weer 500 000 mënoo ko fay. Kon kenn ku nekk bu la ko Yàlla man loo, sëriñ daara ba di la fay ko 400, bis bu Yàlla dogalee sunu borom bett la ay xéewal, nga yor 1000 jox ko ne ko maa ko jox 1000 bi. Wala boo toogee ba mu jàng nga wut sa 5 kilo suukar, 2 kilo café, yut sëriñ daara ba. Sëriñ daara ba sa loxo warul gëj ci moom, ngir da nga am Yàlla, waaye da nga am itam sa doom. Kon yéen ñi nga xam ne seeni doom dafa nekk ci daara yi, na ngeen ci gën a góorgóorlu lu baax. Mbaar mii nag, nañ xam ne mbaar la moo xam ne mën naa wecc palaasu juma, mën naa wecc palaasu jàkk. Ndax benn birig nga def ko ci daaray Alxuraan, sunu borom di wàcc ay xéewalam muy taw, dongo ba di jàng Alxuraan, naaj wi wàcc mu fekk ko ca, yooyu yëpp mu protéger ko, na nga xam ne xéewal yooyee da ngay faatu mu fekk la ci sa biir bàmmeel. Kon nañ xam ne bërëb bii ku ci def saw ñaq, Yàlla nga ko lebal. Te sunu boroom nag ku ko lebal ker mu fay la guddi. Te nañ xam ne faatu munta ñàkk, dee ala kulli haalin day am. Te kenn ku nekk da nga wéet ak sunu borom ba jàpp ne yow rek la bind. Kon yi ñuy wax naan boo faatoo dañ lay teg ci loxob diw, mu teg la ci loxob diw, mel na ko yoru bal, nañ xam ne loolu ay wax nii rek la. Nañu jaamu ji Yàlla te jël suñu alal yi lebal ko Yàlla. Yooyu ay waxi caaxaan rek la, yooyu wérut. Kon na lebal Yàlla nag, bul ne ab sëriñ lay wëri. Sëriñ daara ba nga dëkkal tàmbale ci, bay ci sa wewu tànk. Waaye nag gàddu say saaku ceeb dem ba ca jumaa ja wala dem wëri sëriñ diw moo xam ne siiw na jox ko ko, amul njariñ, Yàlla taxut. Su la Yàlla xéewalee nga am sa juróomi saako ceeb, jëlal benn saako bi jox ko sëriñ daara bi. Soo amee sa ñetti mbubb yu baax, jëlal benn bi jox sëriñ daara bi. Sëriñ daara warut namm dara, te ku ko lebal Yàlla la lebal. Waroo jàpp ne kii sama kanam la juddoo wala sama kanam la jàng ji ba ñëw, warut am xam-xam, déedéet. Ndax yow métier mi ngay jàng ba jàpp ne qualifié nga ci, kooku dafa jàngoon Alxuraan, man na ci lu ne. Kon joxaat leen cër sëriñ daara yu baax te wormaal leen, te xam ne ñoom de Yàlla lañ nekkal ci kaw suuf. Te buñ sunu boroom doon wàcc ki di tànn ki nga xam ne moo gën ci àdduna, jàpp naa ne sëriñ daara yi ñooy njëkk a dem, keneen ku cay topp doog caa topp. Sëriñ daara mooy produire imam, kuy jiite waxtu juróom, mooy jiite néew yi, mooy tudd doom yi. Amaa sax ci màggal yu mag yi, boo ca demee da ngay xam ne ñii dese nañoo jox worma Alxuraan. Baas yi danañ ko décorer bu baax, dressé ko, waaye dañuy jël benn baasu 4000 teg ko nële, lal ci genn basak, daal na ñuy wàcc kaamil bu ndikkee nañ toog ne, maanaam ñoom foofu lañ leen teg. Ñaareel bi, ña nekk ci biir dañuy lekk pare ñu doog leen andi. Kon màggal yu bari war nañoo bàyyi xel sëriñ daara yi ñu fay woo. Waaye sëriñ daara yi war nañoo am fulla ju toll ne màggal gun demate ñu tegal leen baas boo xam ne ca àll ba la nekk, lal ca basan, ñu am fulla ju toll nekk bokkaat seenu kaamil dellu ca daara ja tooge. Fulla jooju it maa ngi leen koy dagaan sama bokki sëriñ daara yi, ñu xam ne ñoom wurusu ngalam lan yor wu ànd ak jamaa, c'est pas à n'importe qui. Kon yéen ndey daara yi ak bàyyi daara yi, na ngeen gën a def seen loxo ci daara yi. Sëriñ Mor day, man xam naa ne moom a gën, xam naa ne it nit ku baax la, xam naa ne it nit ku dul soppeeku la. Nit nag boo àndee ak moom lu ëpp 25 at jëm kaw, ngeen ànd ci ndaw ba duggaat ci leneen, yaakaar naa ne xam nga ci moom lu bari. Nit ku baax la, nit la, nit ku Yàlla dimbali. Sunu borom moo ñu boole, ndax ànd bi xumboon na lool, ëppoon na 20, te yaakaar naa ne liñ ci jaxasoo néew na ñeneen ñu ci jaxasoo. Am na ñeneen ñu ma dee dajal dendal ay kër, buñ ma oowoon jëruluñ ma dagg sama temps, taal sama gasoil di dem di fa seet. Fu ma man di nekk ci àdduna fekk na ma fa, bu neexee fekk na ma fa, bu naqaree fekk na ma fa. Kon kuy jàpp as gor, loolu waykat yi wax ne luy wan as gor bu ko séenee day ŋaan. Kon liñ koy ñaanal mooy sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Wallahi wa rabbul kaabati, li ma wax ci moom mooy li dëgg ci moom. Yàlla dimbali ma na romb naa ci àdduna fu may waxee nit lu dul dëgg. Dañ naag réer, am naab reer, lu ma wax di dëgg la. Sëriñ Moor mii, wallahi wa rabbul kaaba, moo ma gën ak ñeneen ak ñeneen. Nit ku Yàlla baaxal. Alal nag benn option la boo xam ne ci doomu aadama, waaye li am solo mooy ab xol, xol bu sell te yéene ñëpp jàmm moo nekk ci moom.
Kon liñ koy ñaanal, ñëpp ñaanal ko ko, mooy sunu borom may ko fan wu gudd ak wér, te Yàlla na ko Yàlla defal ci barkeb Alxuraan. Ndax de ñi nga xam ne jàng nañ ci daara ji mokkal te binduñu bari na lool, ñi fi jàng it mokkal bari na lool, fi ma ànd ak moom dem fa it yóbbu fa ay kaamil Alxuraan bari na lool. Te bari na ñu ko jiitu ci daara di ko jàngaleel ba bi jaww mokkaluñu, amul nit ku fa mokkale. Man xam naa daara joo xam ne ëpp na 25 at ba mu dalee jàngale, kenn musu fa mokkale, te ma ngay jàngale ba tey. Kon tawfiix daf ciy am ak ndimbalu suñu borom. Kon yéen ñi fi jàngale, maa ngi leen di ñaan ngeen jàpp Sëriñ Moor mii te Yàlla rek tax ak jëmmi Alxuraan. Képp koo xam ne jàpp na ko ngir Yàlla ak jëmmi Alxuraan, doo ko rëccu tey, doo ko rëccu ëllëg. Ndax ndaw la loo xam ne kawaram gu ñuul la jaay sunu boroom ba yor karaw gu weex. Fi mu toll sax ab paa la, maa ko gën a taxaw. Kon jàpp naa ne bu ngeen ko jàppee ngir jëmmi sunu boroom ak Alxuraan, da ngeen xam ne lu ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am. Te nag daf leen a lebal bor boo xam ne jàpp naa ne ba àddunay tukki mun leen ko fay. Ne la baax ba ne la ba nga bind kaamilu Alxuraan wala ba nga mokkal Alxuraan, jàpp naa ne loolu ku la ko lebal xawma loo ko mën a fayee ci àdduna. Kon nag jàpp naa ne lu ngeen am na ngeen ci comp lu dëgër te indil ko. Loolu moom maa ngi leen koy dagaan bu baax a baax. Sëriñ Mor daal li ma waxoon moo gën a jub lii ma wax, moo gën a it batale. Xëy na kàddu gu xër laa ci am ak yéene, waaye miinu maa wax ci mbooloo. Waaye ñi ngi sant mbooloo mi yépp di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Alxuraan bu ñu fi dajewaatee déwén mbaar mi gën a soppeeku. Waaye di ñaan ci barkeb Alxuraan ñun ñi fi daje ren jii déwén sunu borom may nu kàttan akuk fekke ban dajewaat, te kenn ku nekk yokk ba yëg. Di ñaan ci barkeb Alxuraan lépp lu fi waay indi ci ay gàllankoor, Yàlla ko sunu borom faxas ba mu jeex takk ci barkeb Alxuraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
Tamit sa njiglaay te suñu borom wàcce barke Alxuraan ci yow. Wépp araf boo xam ne bind nga ko def ko ci kayit, suñu borom fay la ko aw yiw te yaatal ko ba mu law ci mbooloo mi yëpp. Moom tamit wax dëgg Yàlla ku jàmbaar la ci daara ji, ngir ne moom dong jamono ji moo fi nekk di jàppale si moom ci daara ji, bu dee mag ba ci mag yëpp mu di ko jox daara ji. Ginnaaw ay mbokkam teew nañ, war nañ leen ko seereel bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax. Ñun ndongo yi nga xam ne lii muy def ñun la waroon, ngir ne bi ko mënoon, ñu ko mënee ñun ñoo koy def. Ñooy bàyyi suñu yitte ñëpp ci daara ji ci jàppale suñu moom. Moom nag côté boobu buñ ci féetee amee nañ ko ak sant bu baax a baax. Ma koy sant man suma jëñ bopp, waaye di ko sant ci turu ndongo yëpp. Moom si Ousmane di ko seeral itam ay mbokkam. Ginnaaw waxtu bi dafa xaw a xat te tamit mi ngi waaj a jot, su ko defee ñu teewlu ko, ñu jébale kaamil bi. Ginnaaw bu loolu jàllee ñu jox Seydina Ali mi nga xam ne ci kilifa yi jiite liggéey bi ci la bokk, mu jébale addiya dongo yi. Ñu xeeb ko lool, di tuub ak ci ñàkk pësteef bi ak doyadi gi nga xam ne moo nekk ci ñun. Xeeb addiya ji lool ngir ne liñ joxe kenn ci ñun rek moo ko waroon a joxe. Nii na loolu ñu xeeb ko lool. Waaye nag Yàlla moom xam ne li nekk suñu xol yi mooy duñu wax mukk lu dul daal dañ ko def ab sag suñu lépp lu joxe mu ngi suñu ginnaaw, ñu xool lu nekk suñu kanam. Di ñaan itam nga ñaanal ñu bu baax a baax ngir ne ba nga xamee ba léegi mosuñoo fàttaliku mukk ci yow la ñuy xeeb. Te bari na nit koy naw da ngaa dëkkul ak moom rek, boo dëkkul ak moom xeeb. Ñun nag yàgg nañoo yow loolu, waaye mosuñu fàttaliku mukk ci yow la ñuy xeeb. Ndax booba biñ ñuy nekk ak yow ay gone lañ, te itam boobu yow ba fanweeri at lu bëree bëri nga mënoon caa nekk, te boobu ñu nekk ay gone duñ ko fàtte. Waaye depuis booba léegi fàttaliku lenn loo xam ne ñu ngi koy xeeb ci yow.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax ñun ndongo yëpp. Su ko defee ginnaaw bu loolu jàllee ñu jëmale addiya ji nga xam ne xeeb nañ ko lool, ñu jox suñu bay doom mu tëjee ko ci Alxuraan. Ginnaaw bu loolu suñ bi ñaan rek ñu yeewee ba déwén ak jàmm incha Allah. Di sant mbooloo mi fi teew yëpp, di sant itam waa koñ bi, di leen jéggalu ci ñàkk gee wax ngir ne ren dañ ko yemale ci suñu biir rek. Yëf yi xaw a nu mu tuddati xaw ñoo xoj lool, moo tax yu ci bëree bëri demul noonu daan demee. Waaye ñu ngi ciy tuub bu baax baax, di leen sant te di leen baalu àq ci tooñaange yi nga xam ne moo jógee ci dongo yi di ñëw ci yéen. Ngir ne doog moom ku ko dee nag moom da nga am ay coono ak ay jafe-jafe, ngir ne dañu xaw a sikk, xaw a am nañu mel. Ñun mag ñi sax dañuy nu tuddati, waxuma laa ñu ndaw ñi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant waa koñ bi ñëpp, di leen baalu àq.
Di leen ñaanal Yàlla bu baax ba mu fay leen li ñu sonn ci dongo yi. Bu ko defee ñu.
الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق